Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dama bëgg a waxtaan tey ci firaaq, mooy teqale ko. Jomb su noppee kenn ku ne di nga xalaat ni jamono mas naa indi bis boo xam ni bis booba la tàqaleeg sa xarit wala sa doom wala sa borom kër wala sa soxna wala sa maam ju sonnoon ci yow wala sa wóolere wala sa dëkkandoo, te loolu du deñ mukk. Tey jii may waxtaan ak yéen rek jamono def na ko, waaye ñaare saa su ñëwee tiis lay doon, mooy teqali ko koo xam ne yéen a séddoo woon àddina. Nee na am na élève bu masa dal boo xam ne kim duggandooloon école CE CP T1 ba ni ñu amee licence, suñu borom dogal mu feebar feebar bu gàtt faatu. Mu ne moom itam foofu rek lay yemale am njàngam ak ay yëngatoom. Damaa gis nag benn soxna soo xam fii da ciy nettali lu tax ma bëgg cee sukkandiku sax man waxtaan. Soxna si ci TikTok bi la dikk, xam naa ne faaw foofu rek la koy mën a wax see ngir mu dal. Daa am ku ko takkoon koo xam ne xëy na ci ni nit ñi waxee sax ko xelam dafa des daal. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy am wéradi xel, waaye bu yam lay doon, duñu lor, duñu saaga, duñu dóor, soxorunu. Waaye nag daf ko takk rek, suba ngoon mi ñëw ci moom, suba ngoon mi ñëw ci moom, moom da ko bëgg rek daal. Sonn ci moom lool, su xewlee nee na mu nekk ci soxna si moo koy nettali ci TikTok la koy nettali. Nee na saa yu ñëwee ñu ne ko diw lay seet, diw lay seet. Nee na sax daan dem bay wax ne seet man na kii xam naa ne vraiment. Mais nee na su ko gëddee ni ko toogal, maanaam dama am ay gan wala nangam, nee na du tee keroog la ko gën a bëgg, mun koo def lu ko naqari daal. Nee na te bëgg ko rek. Nee na ba bis nag mu toog ay fan gisu ko dégg, mu ne naa dem seen kër seeti ko. Dem ci kër gi di ko seet, ñu ne ko moom nag daa faatu, maanaam daanaka tawat ju gàtt daa la ko dal. Ñu ko kon xanaa yaa itam bi mu daan wax ne yow lay seet fii, mu ne waaw man la. Ndeysaan moom ci jëmmi boppam nag mu yëg benn wéetaay boo xam ne approche bi xaritam bi amoon ci moom, ndeysaan. Te nag moom nee na amul jotu seen kër sax jot koo xam, amul jotu terale ko dara, maanaam may ko yére wala defal ko dara daal, te war na ko ginnaaw nag. Affaire bi nag metti ko nag. Léegi nag mu ni nag faaw mu yónnee ko ay kaddu, seere ko waa àddina yëpp, ni ko maa ngi lay xamal ni sa xarit ak man dëggu woon na, desaloo dara, man maa desal, te maa ngi doog a xam sa valeur. Ni ko ndekete ku sell nga, ku baax nga, ku weex ab xol nga, ku rëy yitte nga, ku dëggu nga ci bi nga ma wanee ginnaaw. Waaye leen nag moo metti mooy li nga ma lebal lépp amu fenn fu ma la ko mën a fayee. Su ma yëgoon ndekete di la déglu, waaw, maanaam nag di noonu soxna si rëccoo noonu nag di waxtaan di tudd kii di rëccu nag, ma ne ah firaaxa ngi noonu. Bis bi muy dikkal doomu aadama bi ci lay doog a xam ne ndekete àddina am na solo, ndax lépp loo xam ni yaa ñu ngi koy yéemoo nit ëllëg yowmal xiyaam ci àddina rek la ko liggéeyee. Barsax kenn du fa liggéey dara, àddina rek la ñuy liggéey, yiw àddina rek lañ ko mën a liggéeyee. Bu naa yiw àddina ak alaxira, xamal ni kon ci àddina lañ koy liggéeyee, wàllu àddina génn, alaxira génnaale. Léegi nag doomu aadama dafa am benn àndaaleem boo xam ni du ko faral di bàyyi xel, te wax naa ne ni la teqalikoo lu metti la. Seetal tey xale bu jigéen boo xam ne dafa juddoo ci kër, yaroo fa, màgge fa, ba muy nekk xale bu jigéen ñu ndaw rek gane àdduna, nga gis ñu bënn nopp yi ci aada yi ñuy def, ñu ni jigéen la. Tàmbali nag bu manee raam kër gi, kenn ku nekk mu tàmbalee mën a tudd saw tur, ndax dafa gane àdduna ci kër gi. Léeg-léeg ñu jox ko ataaya ni ko joxal kee, léeg-léeg ñu jox ko ni ko joxal kee, muy waaxu ci seen biir di dem ak a dikk. Waa kër gi xàmmee ko, xàmmee ni kii seen doom la wala seen jarbaat la wala seen sët la. Léeg-léeg maam ju góor ji ni takk naa ci moom sagar, waaye ba yàgg bàyyi naa ko, dafa pànk. Muy jàng jonge ak jigéen, tàmbulee mën a wax di dox, ba yàgg ñu gis ko muy soppiku, tàmbulee jël service ci kër gi. Bu nu xëyee mooy bale wala mooy tàngal ndékki wala mooy def nangam, ñu dugal école muy jàng di ñëw, su ñëwee di Di nuyoo di waxtaan ba yàgg mu jël ay kayam ñu beral ko néegu boppam. Ba bis ñëw nag nit ñëw bëgg ko takk ko, mu war a génn kër ga sëyi geneen kër. Da ngay gis ni day xaw a metti ci xolu waa kër gi, dañ koy ñeewante ni ko ah diw da ngay dem, waa tey de lay sëyi. Nga xam ne bu xumbeel bi weesoo mooy dem salon ñëw photo ak say xarit def sa réception, yooyu yëpp nag day mel ne bonheur la, bànneex la. Waaye bu ñëwee nag ba kilifa yi tiim ko nag muur ko nag, da ngay gis nag yaay ja toog ne ah sama doom jaa ngi dem rek nag, waaw man daal man nag man xawma daal. Xalaat nag nàmpal ga nam daan tëddeeg moom, nam doon jàngee ci boppam létt daan ko mëgg, ni mu daan tëddee ci wetam ak bi mu demee ba nekk ab jànq ni muy waxtaanee ak moom di ko wattuloo kii ak ni mu mujjee doon moroomam yëpp nag mu xalaat ni tey kii dafa war a génn kër gi dem. Xam nga kooku faatuwul sax de, day sëy rek, waaye waa kër gi ñëpp dañuy tiis nag ba léeg-léeg sax ñu jooy, moom tam mu jooy. Waaw, su ko defee jël ay bagaasam leen ne mu may kenn ci kër gi ngir ñu koy xoole, weccante ay jaaroo, jël jaaro nopp yi maye nangam nangam. Teqalikoo moo diis te kooku faatuwul. Waaye xalaatal nag kon kenn ku nekk ci ñun am nga benn àndaale boo xam ne sa biiru wayjur la la fekkoon, la la malaaka yi fekkoon indil la ko muy sa ruu. Nga xam ne ci biir sa biiru wayjur ci la malaaka yi ñëw jël roog yi boole koog yow, mu tàmbali ngay pivoter di dégg di def ay mouvement. Bi nga ñëwee àdduna itam yaa ngi moom a ànd, biñ lay jox aw tur yéen a ànd, biñ lay rewle yéen a ànd, sa première guddi gi nga njëkk a fanaan àddina yéen a ànd, sooy nelaw yéen a ngi ànd, soo toogee ak nit di waxtaan donte yéen ñaar rek a wéet mu ngi ànd ak yow, sooy jaamu Yàlla mu ngi ànd ak yow, sooy moy mu ngi ànd ak yow, soo nekkee ci lu am yitte mu ngi ànd ak yow, soo nekkul ci lu amul benn solo mu ngi ànd ak yow, ànd ak yow rek. Waaye teewul nga fàtte ko moom ruugoogu rek di dundal yaram yi, ndax yaram yi moom yaa ngi koy sang ci ay lien de corps yu baax ba yaram yi ku ko xool gis ni naayi na, ba noppi nga diw ci ay diw yu baax di ko parfum, solal ko yére, solal yaram yi yére, utal ko lal bu nooy boo xam ne guddi gu nekk ci lay wéeru, léeg-léeg sax mu sees ci, utal ko ventilo boo xam ne da koy ëpp wala kilim, utal ko oto boo xam ci lay doxi ji ay soxlaam. Yaram yi moom am lépp, roogi moom ñu fàtte ko rek, fàtte ko, fàtte ko, fàtte ko, te moom leer lay dundee ak jaamu Yàlla lay dundee moom, waaye nu fàtte roogi rek. Su ko defee moom tam ku mën a muñ la, léeg-léeg sax mu jékki-jékki fuddu yëg ni lottu na, waaye bakkan bi ni ko waat nuus noj rek. Da ngay gis ko ni ah man de saa li ma nekkee nag, man de fi mu toll ay fan a ngi nii yoo xam ne julliwuma, wala man weeru koor ay at a ngi nii kiiwuma ko, wala man nag saa waay Màkka man naa ko de wax dëgg Yàlla waaye mosuma dem, wala sa waay man de nangam nangam. Nga xam ne daal da koy wóor ni yëg na ni loolu mu def roog yi loru na ci, te roo loolu lay dundee, waaye du tax mukk rek ba tey xel mi jeexi jaax. Ci loolu lay nekk di dundal yaram wi fàtte roog gi, di dundal yaram wi fàtte roog gi, ba bis bi nga xamee nag dugg na ci 24 heures bi muy wii ji boroomam, roog gi nag tàggu yaram wi kolaas ko ni ko maa ngi dem, maa ngi delluwaat malawul a'la, alamul arwaax. Su ko defee yaram wi bi ruu gi génnee ba mu gis ko rek, bi mu yëgloo ba mu yëg ni ndekete roogaa ngi fi te fàtte woon na ko, te ruu gi nee na ko tey damay dem, tàggu na ko. Bakkan bi dool jaaxle lool lool lool, ni ko tee nga woon a toog, tee nga woon a toog tuuti sax ma teral la, ginnaaw yow bi ngay ñëw Yàlla di la dugal ci man nga may fekk sama biir wéyjur, dangaa weexoon tàll set wecc, te ni ngay demee nii ràgg nga tilim nga, te bu ma sañoon boo delloo ci samay ruuxi moroom ñu ni kii ruugi jëmm ji ko sunu borom dugaloon jëmm ji jàmbaar la, ndax fóotal na ko ay yéreem ba mu set, te dundal na ko ba mu am yaram, te leeral na ko ba mu leer naññi, xeeñal na ko itam parfum, te nga woon a taxaw may ma benn fan rek. Roogi ni ko de loolu mënta la nekk, man kay faaw ma dem rek. Su ko defee mun ko woon te nga woon a jéem a toog tuuti, nga xam ne maanaam danaa saraxe sax benn sarax jëfal la ko yóbbal, ndax nii nga mel nii neexuma dara, yaa ngi dem waaye dangaa ràgg te li ngay xeeñ ñi sax neexu, te su ma sañoon doo romb juróom-ñaari asamaan yi ñuy wax ci man, ndax yonent saa sallam nee na ruuxu ku matalul ak sunu borom saa su malaaka yi génnee ruug gi bay dem malaaka asamaan suñu dëgmal malaaka yi fa nekk dañuy taf seeni bakkan ni kan moo moom ruugu xeeñ ji, ruugu ñàng gi, ñu ne diw doomi diw ak diw gi. Foofu nag su ko xalaatee moom yaram wi day siisu, looloo tax sukuraat metti, ndax teqalikoo gi dafa yàgg, kii ba mu ànd ak moom dafa yàgg, bokkut ak teqalikoo gi may wax ci xale buy sëyi wala koo bokkaloon année scolaire, koo bokkaloon CI CP ba nangam ba terminal, yooyu bokkut. Waaye kii mooy koo xam ne mësul leen teqalikoo benn yoon, même booy nelaw mu ngi ak yow. Nga toppatoo yaram yi seetaanee ko noo xam ne bis bu lay tàggoo xam nga ne dina met. Kenn ku nekk ci ñun nag na bàyyi xel tàggoo googu mooy bis bi nga xam ne roogi ak yaram yi dana war a tàggoo, ngir mu jéem a ut yóbbal bu baax roogi yóbbaale ko.